Mais Idrissa, mbokk internet nee na nga sànni benn mot, yaa ngi direct Medina TV Nouvelle Vision.
Saa yi kontaan trop, kontaan trop, waaw. Fii moom sama dëkk la, teeru bi rafet na, mais xam naa yeneen yoon mooy dàq, waaw. Ba sama maam gaajo ba léegi moo maa ngi fi soog a dellu si. Moo tax def na ay émission yu bëri ci man quoi, mais sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax.
Gànnoo ngoog, mais Mbaye Gueye. Mais Mbaye Gueye, Gànno demoon uti ndam. Ñëw dellu si fi nga xam ne mooy Medina. Fi nga xam ne fii la njëkk a bondalee balam. Waa Medina am satisfaction. Ñëw ànd ak moom. Mais noo gisee loolu tey, Mbaye?
Waaw, du lu def lu dul rafet lu lii rek, di ci santaat Yàlla bu baax. Ndax suñu borom moo ñu booleeg Idrissa muy doom Medina. Waaw, demoon nag wuti ji ak ay naataangoom. Du moom kese, ak sunu petit frère Saliou Ciss. Di leen féliciter encore une fois ci coupe bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu fi géej quoi. Xam nga lii dafa neex. Raye réew bi nga am sa doomu quartier mu leen ciy représenté rek, lii dafa sedd xol quoi. Waaw, ala rawate Yàlla may nu si ñaar, muy moom ak Saliou Ciss. Tey ñu ñëw indaale raaya bi. Wax dëgg Yàlla, fierté la pour toute la nation sénégalaise daal. Waaw, ak Médina commune bi yëpp nag. Waaw, di leen béggee rek, di wax ngeen ñaanal seen doom, seen rakk, seen xarit, seen soppe quoi. Yàlla defal ko ay yeneen ndam yu gën a kaw yi ba coupe du monde bi ñuy dëgmal en décembre, Yàlla dimbaleen waat ni ñu koy indee woon rek ci coupe d'Afrique bi, mu ñëwee waat noonu ci kantanu Yàlla, incha Allah.
Amiin waay, kooku di Mbaye Gueye.